Sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg. Kon nag nañ ko fas yéene liggéey.
وقلبك على سداد الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. وقلبك على سداد الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. لقن لساني واحللا منه العقد، واجعله ذاكرا وشاكرا أبد، واجعل كلامي راشدا ومرشدا، وفكرتي نور وقلبي أرشدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen balu àq, di ñaan suñu borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Ni ñu baaxoo ànd ak yéen ci ay bis bu jot, di fat leen teendoo ak yéen, di nafarantoondoo ak yéen lenn ci mbindum sëriñ bi radiyallahu anhu, te ñu nekk ak yéen ci téereem bi nga xam ne moom la tudde Maxaaliqu Niiraani wa Mafatixul Jinaani. Ba jotoon nañ ko door ak yéen ba suñu bind bi mujj, ñi ngi ci taxawoon fi nga xam ne fi lañu sëriñ bi radiyallahu anhu di soññee ci ñu topp sëriñ boo xam ne sëriñ buy topp suñu borom bi subhanahu wa taala la ci lu feeñ ak li nëbbu, waaye sëriñ bu xam fu muy teg tànkam la, ndax li muy jëfe lépp ci xam-xam la koy teg, waaye ci ak jaamu yàlla la koy teg, waaye ci ak ragal yàlla la koy teg. Sëriñ bi moytadiku loo ñu itam bu baax ñuy jiima beddiku wala ñuy beru te xamagun dëgg-dëgg fan lañ war a teg suñ tànk, waaye xamagun dëgg-dëgg wan yoon lañ war a jaar. Ndax képp koo xam ne teel nga beru, teel a beddiku, jàpp ne yow egg nga fa egguwaay ya, egg nga fa wali ya daan egg, te eggagoo foofa, bu boobaa loola ak woru rek la lay dikkee, te it du la yóbbu fu baax. Kon looloo tax sëriñ bi radiyallahu anhu di ñu wutloo roytee fu baax, waaye di ñu wutloo sëriñ bu tegu ci yoon boo xam ne boo ko toppee da nga mën a jariñu. Ci loolu, ci bind yooyu ci lañu taxawoon, mu tolloo ak bayit bi nga xam ne sëriñ bi mi ngi ciy wax na li annahu yaquduhu shaytaanu wan nafsu wal hawa kama abaanu. Sëriñ bi di continuer rek ci suñu bindu tey, muy wax ne wal ya'lamanna, na xam, kulla zakiyin, bépp aji yeewu, bépp aji xelu, wa balit, ak képp kuy aji dese, anna allazi, naka ka nga xam ne yu xaalifu, dana wuute wala dana juuyoo ak alxaqa, dëgg, tarit, ku ñu dàq la ci yërmande yàlla, waaye ku ñu dàq la ci aljana. Wal xaqu, dëgg nag bu ñu ko waxee liñ ci jublu mooy lan? Badul abdi, mooy tàmbaleeg jaam bi, bit tawxiidi, ci tawxiid, wal fiqhi, ak fiqhi, ak fiq wat anit tasawufi, walif tasawuf, majid, kay aji tedd. Sëriñ bi radiyallahu anhu nee na ne képp koo xam ne boroomam xel nga, wala képp koo xam ne yaa ngi ak am xel di xelaat, wala képp koo xam ne sax aji dese nga, na nga xam ne képp ku juuyoo ak dëgg day ku ñu dàq ci yërmande yàlla nga, waaye ku ñu dàq ci àjjana moom ngay doon. Mu leeral ñu nag dëgg lan mooy dëgg. Mu ne dëgg mooy lan? Mooy jaam bi balaa soxlawoo lenn mu tàmbalee mbiram yépp ci tawxiid, mooy Wéetal suñu borom bi subhanahu wa taala, waaye kennal ko, waaye bañ koo bokkaale ak dara. Loolu moo di tawxid. Te suñu borom bi subhanahu wa taala wax na ne wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Na ngeen jaamu suñu borom bi subhanahu wa taala te bu leen ko bokkaale ak dara. Kon jaamu gi nga xam ne moom la ñuy jaamu Yàlla te bañ koo bokkaale ak dara, loolu la koy wundu rek ak la nga xam ne moo koy mën a saxal mooy ñu wéetal suñu borom bi subhanahu wa taala, waaye kennal ko, bañ koo boole ak dara, waaye bañ koo bokkaale ak dara. Suñu borom bi subhanahu wa taala di waxaat ci alquran ba tey ne qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Saar woowu nga xam ne mooy suratul ixlaas, di saar wu gàtt, waaye di saar woo xam ne lépp luy tawxiid ëmb na ko, waaye lépp loo xam ne mooy kennal suñu boroom ëmb na ko, waaye lépp loo xam ne mooy wéetal Yàlla bañ koo bokkaale ak dara itam ëmb na ko. Muy lu am solo moom moomu di tawxiid, jaam bi war koo yittewoo, waaye war koo jiital ci lépp loo xam ne moo dox digganteem ak boroomam, moo dox digganteem ak boroomam. Ndax su fekkee ne tawxiid jaam bi fondew ko ci ay mbiram, bu boobaa lépp loo xam ne mooy ñëw ca ginnaawam du am fu mu tege. Kon tawxiid moom mooy li nga xam ne mooy cosaan li nga xam ne ci la jaam bi du sukkandiku ngir mën a egg ci mën a jaamu suñu borom subhanahu wa taala ci jaamu ga nga xam ne noonu la ko digale. Kon tawxiid lu ama am solo la, waaye sëriñ bi radiyallahu anhu bàyyi woon ko xel bu baax a baax a baax a baax. Ndax bàyyi gi nga xam ne moom la ko bàyyi woon xel moo tax ci jamono ji nga xam ne Maam Moor Anta Sali waaye juróom génn na àdduna, te ñu ko doon woo bëgg ko wuutuloo Maam Mor Anta Sali, mag ñi di ko woo ngir mu wuutu Maam Mor Anta Sali ci Lat Joor ci liggéey bi mu ko daan liggéeyal. Boobee xasida gi nga xam ne moom la ko sëriñ ba taalifan, xasida la goo xam ne xasida ak tawxiid la, maanaam wéetal Yàlla la, waaye xasida ak jël lépp delloo ko suñu borom bi subhanahu wa taala la. Moom la doon wax naa xaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaiza tughni kullama xiini. Ñoom de ñi ngi may wax naa ma jengal jëm ci bunti buur yi ngir nga am ay cadeau, waaye ngir nga am ay neexal. Waaye sëriñ bi lan la leen wax ne na dama leen wax ne leen fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu radiya gayra al ilmi wa diini. Bi ñu ma waxee loolu day la ma leen wax mooy suñu borom bi subhanahu wa taala doy na ma te it doyloo naa ko. Suñu borom doy na ma te it doyloo naa ko te it gërëm loowu ma lu dul suñu borom bi subhanahu wa taala. Li suñu borom bi subhanahu wa taala dogal ci man neex na ma, waaye lu mu dogal ci man gërëm naa ko. Kon loolu tawxiid ju mat sëkk la fa sëriñ bi radiyallahu anhu wone ci jataay boobu, waaye ci xew-xew boobu. Te it xasida ga lépp xasida la goo xam ne ci tawxiid rek la jéng jëm. Te it sëriñ bi radiyallahu anhu wéetal gu mu wéetal boroomam ak jàppoon ne lépp lu koy jariñ ak lu koy lor ci suñu borom subhanahu wa taala rek la mën a jóge, loola moo taxoon mu taalif xasida gu mel noonu ci jamono yu mel noonu nga xam ne ñu baree bari doon nañ bëgg lu mel noonu. Waaye ba mu jublu see sëriñ bi radiyallahu anhu, sëriñ bi daf caa woone tawxiid ju mat sëkk, waaye daf caa wone dellu gi nga xam ne moom la dellu ci suñu borom bi subhanahu wa taala. Loolu nag doonoon lu am solo loo xam ne sëriñ bi jàngal nañu ci tawxiid bu baax a baax, waaye mu jàngal ñu ko ci yeneen jataay yu baree baree bari yoo xam ne moom sëriñ bi radiyallahu anhu daawul jël suñu borom subhanahu wa taala di ko bokkaale ak dara. Daa jëloon suñu borom bi subhanahu wa taala def ko muy kenn, waaye mu kennal ko, mu am pas-pas bu dëgër boo xam ne moom la jubloo suñu borom bi subhanahu wa taala. Te it loolu bu ñu ñëwee ci mbindam yi da ciy feeñ bu baax a baax a baax, ndax boo demee ci xasida yi mu taalif da nga cay fekk yittewoo gi nga xam ne moom la yittewoo tawxiid ak bàyyi xel gi nga xam ne moom la koy bàyyi xel, waaye itam soññe gi nga xam ne moom la ciy soññ ñi nga xam ne ñooy taalibe yi. Ba xasidaam yi nga xam ne moom lay jàngale ñetti bunti lislaam yi sax, muy al fiqh ak tawxiid ak tasawuf, Boo demee ci xasida gu mel ni Tazawudu Sixaar daf ko cay leeral bu baax a baax, waaye boo demee ci xasida gu mel ni Tazawudu Subbaan itam daf ko cay leeral. Kon ak yeneen xasida ak yeneen barab yu bare bare bari yoo xam ne sëriñ bi radiyallahu anhu daf ci leeral bu baax a baax li nga xam ne mooy ñetti tomb yooyu nga xam ne ab jullit ak njullitam mënta wér, waaye mënta jaar yoon li feek dafa tënku ci mbir yooyu. Kon sëriñ bi radiyallahu anhu ku bàyyi woon xel tawxiid la. Moo tax mu ne kon dëgg daal bu ñu ko waxee mooy jaam bi tàmbalee mbiram yépp ci tawxiid, mooy wéetal suñu borom bi subhanahu wa taala waaye kennal ko. Wal fiqhi ak fiq, ñaareel ba mooy fiq, mooy ginnaaw bu amee tawxiid ju dëgër mu am li nga xam ne mooy xam-xamu fiq, xam-xam bi nga xam ne moo koy jàngal ni nga xam ne noonu lay jaamoo suñu borom subhanahu wa taala. Mën nañ koo tuddee al islam, mooy ponk yi nga xam ne mooy ponk l'islam yi nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala yoonal ci jullit bi mu war koo jooxe. Fiqh moom moo koy jàngal atte yi nga xam ne ci atte yooyu ci lay tënku ba mën a joox loolu nga xam ne mooy ponk yooyu. Kon itam ginnaaw boo xamee ne jaam bi amee na li nga xam ne mooy tawxid ba pare itam war na caa tege li nga xam ne war na caa teg li nga xam ne mooy fiqh, ndax fiqh mooy li nga xam ne mooy dimbali jaam bi ba mu xam xam-xam atte yi nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala gàll ci kawam ngir mu man koo joox ni nga xam ne noonu la ware. Ndax ab jullit wala ab taalibe waruta jug di def lenn loo xam ne xamut lan moo cay atte suñu borom bi subhanahu wa taala. Kon loolu itam bokk na ci li nga xam ne moo tax kon fiqh itam tawxiid mënta dem bàyyi ko. Ñetteel ba mooy ani tasawuf, walif tasawuf. Tasawuf nag bu ñu ko waxee mooy al ihsaan, mooy rafetal. Nga xam ne li nga xam ne moom ngay def nga koy def te jëmmi suñu borom bi subhanahu wa taala rek tax, waaye nga koy def te jëmmi yàlla rek tax. Ñett yooyu su fekkee ne taalibe bi wala jullit bi ngànnaayoo na ko, jëpp jëf joo xam ne moom lay jëf rek ci dëgg la koy teg, waaye dana ko teg ci xam-xam, waaye dana ko teg ci ak ragal yàlla, waaye dana ko teg ci ak maandu, waaye dana ko teg ci ak wéetal suñu borom bi subhanahu wa taala. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy xàq, muy dëgg dëgg bu ñu koy wax loolu lañ ci jublu. Mooy lan? Mooy jullit bi tàmbalee ay mbiram ci tawxiid, maanaam wéetal suñu borom bi subhanahu wa taala, kennal ko, waaye ginnaaw loolu itam mu jàng xam-xam yi nga xam ne moo koy xamal li suñu borom bi subhanahu wa taala gàll ci kawam ci ay atte, mu xam atte yu ne ak atte yu ne lan moo ko ca war ak lan la ca war a moytandiku. Waaye itam ginnaaw buy joox loolu nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala farataal ci moom, muy ay jaamu yàlla yoo xam ne daf ko war a def, mu koy sellal waaye mu koy rafetal, di ko def ci anam woo xam ne day mucc ci ngisal, waaye day mucc ci lépp loo xam ne mooy bokkaale, waaye day mucc ci lépp loo xam ne mooy naw boppam, waaye day mucc ci lépp loo xam ne mooy teg boppam foo xam ne yeggu fa. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy tawxiid ak fiqh ak tasawuf, te mooy ñett yi nga xam ne dëgg bu ñuy wax dëgg rek ci ñett yooyu la mën a tënku, te mooy al islaamu, al imaanu wal islaamu wal ihsaan. Al imaanu moom mooy tolloog ak li ñuy tudde tawxiid, al fiqh wala al islaamu moom mooy tolloog li ñuy tudde al fiqh, waaye al ihsaanu mooy tolloog li ñuy tudde at tasawuf. Te al iman nag am ay ponkam yoo xam ne ci la tënku nit ki li muy wéetale suñu borom subhanahu wa taala, mooy bokk na ci yi nga xam ne mooy xaybiyaat yi nga xam ne yu ci bëree bëree bëri daanaka daf koy dégg rek te gisu ko. Loolu ngëm yàlla gu wóor waaye wéetal suñu borom gu wóor moom mooy tax mu mën koo gëm. Lu ki mel ni malaaka yi suñu borom subhanahu wa taala bind, téere yi nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala wàcce, waaye malaaka yonent yi nga xam ne ñoom la suñu borom subhanahu wa taala yónni, te ñooñ ñëpp daanaka gisu ci dara, gisu ci kenn. Waaye itam dogal yi nga xam ne mooy wàcc ci kawam mooy yu neex ak yu naqari, ak li nga xam ne mooy xew ëllëg yowmal xiyaam, yooyu yëpp ak tawxiid, maanaam wéetal suñu borom, kennal ko, gëm ne lépp loo xam ne wax na ko moom suñu borom subhanahu wa taala mooy li nga xam ne moo nekk Loolu tawxid ju dëgër rek moo ci mën a yóbbu nit ki. Ponk yi nga xam ne mooy ponki lislaam nag, yooyu yonente bi sallallahu alayhi wasallam leeral nañu ko ci ab xadis, wax ne lislaam de tabax nañ ko ci juróomi ponk, mooy tudd ñaari baati seere yi, waaye ginnaaw loolu ngay taxawal julli, di natt azaka, di aj Màkka, waaye di woor weeru koor. Loolu mooy ponki lislaam yi nga xam ne ci fiqh maanaam ci lay tënku. Maanaam attey fiqh mooy li nga xam ne moo koy leeralal jaam bi ba mu xam fan la ci mën a teg tànkam, waaye nan la ci mën a doxe. Bu fekkee ñetteelu xaaj bi muy tasawuf, mooy li nga xam ne mooy al ihsaan. Te al ihsaan mooy lan? Mooy ka an ta'budallaha ka annaka taraahu, fa in lam takun taraahu fa innahu yarak. Mooy ngay jaamu suñu borom subhanahu wa taala ba mel ni yow yaa ngi janoo ak suñu borom subhanahu wa taala. Bu fekkee ne jàpp nga ne yow de mënoo janoo ak suñu borom subhanahu wa taala, nga jàpp ne suñu borom moom mi ngi janoo ak yow, te lépp loo xam ne moom ngay def wala lépp loo xam ne moom ngay bàyyi, moom suñu borom mi ngi teg ci yow ab gisam, waaye lépp loo def xam na ko, waaye lépp loo xam ne moom nga yéene wala nga fas ko ci sa xol itam xam na ko. Kon yooyu yëpp su fekkee ne daje na ci jullit bi, mu bàyyi ko xel waaye gëm ko, wóolu suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo ko togg, bu boobaa loolu dana tax mu xam dëgg-dëgg fan lay teg tànkam, waaye dëgg-dëgg naka lay wéetale Yàlla ak naka la koy jaamoo, waaye naka lay rafetale di jëmale ci li nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala digle te mu war koo def. Ginnaaw bu xamee loolu ba pare nag, sëriñ bi ne muntahijan, muy aji soobu mazhaba ahli sunnati, mooy ngirum ahlu sunna wal jamaa, maal jamaati, ànd ak mbooloo ma, wa tilkal junnati, ak boobale pàkk. Nee na ginnaaw boo xamee ne jaam bi tàmbalee na ay mbiram ci tawxiid, teg ci fiqh, teg ci tasawuf, la ca topp mooy na soobu yoonu ahlu sunna wal jamaa, nga xam ne am ngir la moo xam ne moom lañu sëriñ bi radiyallahu anhu topploo, muy aqidatu al ashaira, di ngir moo xam ne bokk na ci ngir yi, waaye di pas-pas bu dëgër boo xam ne sëriñ bi radiyallahu anhu saytu na ko ba mu doy ko, mu digal ñu ngir ñu war koo topp. Kon ginnaaw bu jaam bi fexeye ba am tawxiid, am fiqh, am tasawuf, la cay dolli ko mooy na fexey soobu ngir moomu, ngir fa nga xam ne fa la bëgg a yegg ci ak jaamu Yàlla mu man faa egg, waaye ni nga xam ne noonu la bëgg a dox, loolu la bëgg a doxe ci digganteem ak suñu borom subhanahu wa taala ci ay jaamu Yàlla, mu xam wan yoon lay soobu ngir man koo doxal, waaye wan yoon moom moo koy mën a teg ci siraatal mustaqim, mu yoon wu jub woo xam ne ci lay tegu ngir mën a egg ci jaamu suñu borom subhanahu wa taala fa nga xam ne fa la bëgg a egg. Kon loolu lu am solo la lu ñu war a bàyyi xel. Moo tax sëriñ bi radiyallahu anhu ne ñu dëgg-dëgg daal faw nit ki xam lan mooy dëgg, te dëgg mooy nit ki tàmbalee ci tawxiid, teg ci fiqh, teg ci tasawuf. Moo tax mu ne ñu wal yaalamanna kulla zakiyin wa balid anna allazi yuxaalifu alxaqa tarid, wal xaqu bad'ul abdi bitawxidi wal fiqhi an tasawufin majidi muntahijan mazhaba ahli sunnati maa al jamaati wa tilka al junna. Kon ñoo ngi tuub bu baax, di jéggulu, di wàcce foofu kàddu gi, di wax ne in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiq illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
على الصحابة والسادات كلهم رضوان رب الأراضي والسماوات. على الصحابة والسادات كلهم رضوان رب الأراضي والسماوات.
Sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg. Kon nag nañ ko fas yéene liggéey.